Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Gërëm bu baax, mais sëriñ bi Ansaaru Diin, il faut ngeen ñaanal leen Yàlla. Ansaaru Diin, Baay mooy ki nga xam ne moo ko sosoon, te li taxoon mu sos ko boppam taxutoon, taalibe yi ñoo taxoon, ndax daf ko sosoon rek pour taalibe yi xamante, jàppalante, parce que Baay wax nañu ba tàyyi ne moom lépp loo xam ne état dana ko séddale mën na cee des gannaaw, mais lépp loo xam ne ci Yàlla la jógee, ci tenqam bi lay jaar. Bon nag taalibe yi, ñu ngi leen ñu wax na leen ngeen góorgóorlu, góorgóorlu leen bu baax ci faydu baay bii. Faydu baay bii, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi ko indi, tëddut nelaw yeewu rek faydu bu tegu ci loxoom. Jaar na fu nekk, fépp fu góor Yàlla di jaar rek Mawlana Cheikh Ibrahim Niass jaar na fa. Muqaddam yi, ñu ngi leen ñu wax na leen ngeen dellu ci li Baay ne woon. Baay lim ñi jàngaloon ñun ñëpp xam nañ ko. Yàlla ak yonent bi ak yoonu siraatal mustaqim rek la ñuy jàngaloon. Képp koo xam ne nag Yàlla dogal na nga tarxiis jaar ci beneen yoon, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla indiwaat. Parce que Baay dafa am lu mu waxoon, dafa am question boo xam ne Baay daf ko laajoon taalibe yi, te dafa dem bàyyi ñu fi, kenn tontu ko. Mooy dafa laajte woon na ana kan ci yéen mooy sama taalibe. Question boobu Baay laajte na ko ba dem ba heure bi kenn mënu koo tontu. Kon taalibe Baay dafa jafe. Képp ku Yàlla dimbala nga doon ko, war ngaa góorgóorlu. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal sutura.